Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokku taalibe yi, maa ngi nuyu képp kenn ci turam ak jëmam, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di ñaan Yàlla mu yool ñu ci suñu musiba, ci musiba mu mag bi nga xam ne daanu na tey ci lislaam, ci tariqa bi, ci faydu bi, ci àddina bi yëpp, muy génn ko àddina suñu maam taawu Mawlana Cheikh Ibrahim, ki nga xam ne moom la Baay njëkk a gis ci bant, mooy sang bu tedd boobu noonu nga xam ne mën nañ koo yéegal ci maqaama siddiqiya, nga xam ne dañoo dëggal dëggu, mooy sayyidatuna Fatimatu Zahra. Mawlana Cheikh radiyallahu anhu mi nga xam ne Yàlla tànnal na ko barab mu gënee àddina ca Koosi, ci guddi yooyu nga xam ne sëriñ bi Yàlla nga koy wàcceel may yi mu di ko fuglu ba ni faydu bi di ñëwee. Waaye Baay ci boppam moo bind ne Yàlla may na ma doom ju góor guddik dimanche 11 ci Rabiu Thani 1343 ci Koosi, te ba muy gane àddina maa ngi am 24 ans. Kon 1924 la gane àddina, dund na 96 ans, waaye itam dund na ci atab gàddaay booy xool 98 ans. Baay tuddee ko Fatimatu Zahra, ittewoo ak yaram, dalal ko Alquran. Gannaaw loolu mu jaar ci Baye Cheikh Omar Touré, mu jàngal ko Alquran ba ci Rahmaanu. Gannaaw loolu mu jaar ci sëriñ daara bu ñuy wax Jëkkani, ba mujjee ci Rabbaani, moo ko taril Alquran. Baye ittewoo yaram, yaram gu tedd boobu noonu, jëmmat ci moom bëgg Yàlla, waaye itam bëgg jëmmat ci moom bëgg yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, yar ko, def ci moom jikko yi kawe. Waaye ba tey itam bam demee ba mat pour ñu jox ko borom kër, Baye continuer di ittewoo yaram, ndax yar gi la koy mottali mooy borom kër gi. Baye bokk na ci charte yi mu waxoon ne moom la koy mayee, foog mu may ko koo xam ne ci njabootam la bokk, fameem Alu Bakri, wala mu nekk koo xam ne nawle la, bokk ci xulafaawu Cheikh Ahmed Tijani. Gis nga Baye fu mu koy tànn, ndax xam ne lim amee moo tax foog mu teg ko ci loxo boo xamante ni dana ko xam, méngoo ko. Dama ne ba léegi Baye mi ngi ittewoo yaram, tànnal ko borom kër, ne foog mu nekk borom xam-xam, nekk mag ci tariqa bi. Créé commission boo xam ne jiital ci Alxaaj Mouhamed Zeynabu ak magam Xaaj Mahmoud ak Hadi ak jigéenam Badiane Dieye, ne ñii liñ d'accord rek d'accord nañ ci. Gannaaw ñoom bañ d'accord ci dénk ko Seydi Ali Cissé, maam Alxaaj Mouhamed Zeynabu bind Baye wax ko ko. Lu la koy xamal mooy lettre bi Baye di tonte Seydi Aliou ne ko Alxaaj Mouhamed Zeynabu xamal na ma ne dinañ la indil sa soxna ba si àjjuma, d'accord naa ci loolu. Maa ngi lay xamal ne na nga fexe ba lu aju ci ceet gi bu mu passé benn fan, te lépp lu la neex ci teraanga ci bés boobu na nga ko ci def, waaye bu ci def loo mënut. Maa ngi ñaan nga oo mag ñi ñu teew, nga defal leen ñam ñu lekk naan, ñaan Yàlla, Yàlla def barke ci sëy boobu noonu. Ba léegi yaa ngi gis sëriñ bi mi ngi ittewoo yaram, waaye itam mi ngi ittewoo njabootam. Ba ko Seydi Aliou jëlee, da ngay gis Baye mi ngi wax Seydi Aliou ci benn lettre ne ko maa ngi lay xamal ne nekkoon nga di sama jëmm ci maanaa, waaye tey nekk nga sama jëmm ci deret, ndax Yàlla boole na la ci sama deret, jël naa sama dogg ci res may la ko. Maa ngi lay wax te duma la fen ne Zahra mii ma la may ku barke la, te di ma la wax danga ci teg sa bët. Waxuma la moom Seydi Ali, waaye ñi gumba sax teg nañ ci seen bët, ndax njaboot yu barke ko Yàlla may. Ne ko maa ngi yaakaar ne Zahra mi saalihatu la, nit ku baax la. Te Baye wax ne ne Yàlla buy tagg yonent yi ak ñu baax ñi, bu ne saalihiina yi ci lañ bokk, dafay noppi. Ba tey itam da nga gis am na beneen lettre bu Baye bind Seydi Ali Cissé, bind ko commencé ko alhamdulillahi rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alimu, yow Yàlla nangul ñu, yow yaa aji kuy dégg kuy ku lay ñaan, yaa aji xam. Baye mu ne may naa sama doom, sama taaw Seydi Ali Cissé, may naa ko Xasan, maa ngi ko def muy hadiya ngir Yàlla ak yonentam. Maa ngi ñaan Yàlla mu barkeelal képp ci kenn ci ñoom ñaar, Maa ngi yaakaar Yàlla génnee ci njaboot gu tey gu barke gu bari. Dëgg-dëgg doy na ko ci ndam rek doom yu baax yu tedd yu ko Yàlla may. Doy na ko ci ndam rek moo jur Cheikh Hassan Cissé mi nga xam ne nekk na ilimaan te bàyyi tànn ko. Gannaawam Yàlla may ko doomam imaam Cheikh Ahmad Tidiane nekk ilimaan, doomam Cheikh Mouhamadoul Mahi nekk ilimaan ba tey, bokk ci ñi wuutu Cheikh Ahmed Tidiane, Cheikh Seydi Ali Cissé bu amee ngant, waaye itam nekk porte-parole xadra bi. Lii yëpp ñoom ñëpp ñu nekk ay borom xam-xam, di borom njëpp, di borom njëriñ. Waxtu bu nekk ñuy def itte di fàggu njëriñ di ko indi ci seeni askan. Mu nekk koo xam ne moo njëkk a tere alquran ci doomi baay yi, waaye itam moo njëkk a am fatxu yegg ci Yàlla ci doomi Mawlana Cheikh Ibrahima yi radiallahu taala anhu. Mu nekkoon taalibe Baay gannaaw bu mu yeggee ci Yàlla, ndax gis naa lettre moom boo xam ne Seyda Fatimatu Zahra moo ko bind borom këram Seyda Ali Cissé, ne ko mënta ñàkk nga bindal ma lenn ci ay samay woy yu waajur yum tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak yu muy ñaanee ma di ko saxoo. Kon soxna soosu teel nañ ko teg ci yooni góor ñi, ba bëgg-bëgg góor ñi la amoon. Bàyyi itte woon na jàngal ko ak yar ko ci yooni bëgg lu baax ak fàggu ko. Bés bàyyi may na ko ay or, mu génn rek shérif bu ñu wax Muhammad Abdourahman Wuld Haaj dugg si. Bàyyi owaat ko ne ko ana or yi ma la mayoon Zahra? Mu ne ko mi ngi nii. Mu ne ko jox ko shérif bi addiya, mu ñaanal la njaboot bu barke. Mu jox ko ko ànd ak kontaan. Kooku yar nañ ko ci sàkk lu baax, moo tax tey mbaax buñ gis rek ci njabootam rek démb la ko liggéeyoon. Dund na ci xadra bi bëgg mbokk, bëgg lim daj ci mbaax mënuñ koo wax, waaye mën nañ wax ne dund na daal zéro faute. Njabootam gi doy na ko seede. Arab yi dañ daan wax ne haadihi athaaruna tadullu alayna, ñun de suñu jeexita ngi nii, liñ fi bàyyi mi ngi nii. Ngeen bëggee xam ku ñu doon rek xool leen ci liñ fi ba bàyyi. Itam jàngaloon na ko Hamziyatul Busayri, mu ko daan jàng, ku ko mokkaloon la moom Seyda Fatimatu Zahra. Ba ni mu tëddee nii ci kaw lalam bi, waxtu boo gisaan mu tëdd rek jàppal ne moom la daan jàng. Teel naa am fatxu xam Yàlla. Soo maam Aïchatou Sarr sax daf daan wax ne Seyda Fatimatu Zahra mooy sëriñu Alaaji Abdoulaye, ndax ba mu yeggee ci Yàlla di waxtaan ak Alaaji Abdoulaye, mun nañoo wax ne moo ko jës bu ca waxtaan boobu noonu ci la Alaaji Abdoulaye amee fatxu. Ba maam Aïchatou Sarr dana wax ne yow Alaaji Abdoulaye, Seyda Fatimatu Zahra mooy sa sëriñ, te daf ko daan wax. Mu nekkoon koo xam ne ku bàyyi daan puukare woo, ku bëggoon alquran la. Waxtu bu nekk mi ngi ko daan jàng di ko wàccee comme ni ko bàyyam daan def, ndax ci loolu la juddu, ci loolu lañ ko yar. Maa ngi nettali benn anecdote boo xam ne fekkee naa ko. Sama maam Cheikh El Hadj Abdoulaye dafa amoon kaamil bu mu fonkoon boo xam ne Roi Hassan II moo ko ko mayoon. Ñu bari ñaan ko ko, mu gànt leen. Njëkk muy ñëw Dakar pour génne àddina 2001, Seyda Fatimatu Zahra dugg fa ziyaare si ko, seet si ko. Bam pare mu ekkati kaamil bi may ko ko, wax ko ko ne ko ñu bari ñaan nañ ma ko, ma gàntu leen, waaye xam naa ne yow su ma la ko ñaan mayee man maa ciy jëriñu, ndax saxoo bi nga saxoo alxuraan, ndax waxtu bu nekk da nga ko jàng, te waxtu boo ko wàccee rek sa xel dana ma daj nga ñaanal ma Yàlla. Ñu ngi dem di dajeeg boromam ci guddi yu tedd, dajeeg baayam. Ñu ñaan Yàlla mu yool ñu suñ musiba te muñ lañu ko. Ngi jaale mboolem jullit ñi, mboolem tariqa bi, mboolem ñooñ faydu, ndax yaay ñëpp la. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen mbokku taalibe Alioune Tafsir Diop.